Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Comme niñ leen ko waxee, dañ leen di daal di toppal xibaar yu am fii ci réew mi ak ci bitim réew. Wante dafa am tiis ak naqar bi amal léegi fii ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba ñu nekkee ci wetu géej gi, ci la ñu yëgee benn drame bu am léegi léegi. Benn gaal gu doon wutali fële ca Tugal, amoon lu tollook 150 doomu sénégalais, wante dañoo daal di réer fi nga xamante ni moom moo ci géej gi, daal di jaxase li nga xamante ni moom moo di ili génn jee île de Cap-Vert. Wante nag gaal googee ñuy wax dafa jot a suux ba ñu gis lu tollook 70 personnes, maanaam 70 doomu aadama daal dinañu réer ci bile ndox. Kon nag lii lu leen di wax mu ngi xewee léegi léegi fii ci île de Cap-Vert. Li nga xamante ni moom moo di gaal bu bàyyeekoo woon na ci Sénégal, pour bañ a wax rek turu dëkk bu mu bàyyeekoo, maanaam région bi wala département bi, de toute façon fi mu jugee mooy Sénégal, daal dina embarqué sànq rek ca suba ci. Wante nag lu ñu trouvé mooy nag gaal bi dafa daal di suux ci île bi ñuy wax île de Cap-Vert. Wante fii ñuy wax ak yéen, comme niñ leen ko waxee rek, lu tollook 70 personnes ñoo daal di wàññeeku. Ba tax na rek ñëpp ñu fekke gaal bi ba muy départ, koo ci jot a jokkanteel téléphone du mën a wax lool, parce que tiit ak njàqare moo judduwaat fii ci réew mi. Di leen santaat, di leen gërëm beneen yoon, di wax ne xibaar fi mu ñu dikkee, lu mu guddi guddi guddi, dinañ leen ko daal di wasaareel ba ngeen jot ko. Jërë ngeen jëf, ba ci yeneen xibaar ba ñu leerlu ko bu baax a baax, bu ko defee ñi daal di ci dikkaat. Lii daal moo jot a am tey fii ci ngoon gi ci wàllum émigration clandestin. Jërë ngeen jëf.